Notaire yi rek ñu ci gën a bari dañuy taf seen gémmiñ yi, ndaxte dafa nekk benn métier bu nga xamante ni sénégalais yi peut-être xamuñu ko wala miinuñu ko wala xamuñu la nga xamante ni moom moo lalu ci biir. Moom moo tax nag léegi politique bi nga xamante ni waa Chambre des notaires du Sénégal jël nañ ko, mooy yenn saay ñu ubbeeku ci askan wi pour waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom mooy seen ay métier, mais rawatina nag ngëneel bi nga xamante ni mi ngi ci biir métier bi ci wàllu yëpp nag, rawatina nag ci wàllu yoon. Moo tax nag tey jii dañu fi dalal benn notaire di maître Tabara Diop Ndiaye, ñëw teewal fi Chambre des notaires du Sénégal, ndaxte ci ay bés bi ñu dëgmal, maanaam jeudi et vendredi, dañuy amal ay bés ñu koy duppee consultation gratuite. Bu fi kenn ne nag ay piqûre la yu ni mel, consultation gratuite bi nag moom mooy da ngay indi am ay laaj yooyu jëf notaire yi, nga ñëw toog ak ñoom, ñu waxtaan ak yow, gindi la ci loolu fay dara. Parce que bu ñu ne consultation gratuite rek, sama mbokku séeréer yi dañuy foog ne que Médical la.
médical la.
Maître Tabara Diop Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant.
Am mbégte nag di jàkkaarloo ak yow.
Jërëjëf ci dalal bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokk téléspectateurs yi. Chambre des notaires, effectivement, dañu bëgg gën a jege citoyens yi. Tout simplement parce que dañu xam ne que dañu xaw a ragalee xel. Alors que ñun sàmm moo ñu fi teg. État moo ñu fi teg, buur moo ñu fi teg. Oustaz du ma weddi, ndax ci biir alxuraan ci boppam, Yàlla digle na ne su nit di sekkante lebalanteeg yooyu, nga ut seede. Seede boobu notaire la.
Yokk ko si aaya boobu, mooy aaya bi gën a gudd si alquran. Mooy aaya bi di wax si notariat. Waaw.
Dëgg la, waaw, ñun duñu noonu de.
Ilaa ajalin musamman faktubuhu wal yaktub baynakum kaatibun bil adli. Kaatibun bil adli boobu mooy yéen, mooy notaire yi.
Waxaat ko.
Yaa ayyuha allazina amanu iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub baynakum kaatibun bil adli wala yaba kaatibun ay yaktuba kama allamahu llahu fal yaktuba ba aaya ba jeex.
Foofu la notaire yi.
Tey jii boo demee si moom mii en tant que notaire, nekk defal ma lii sax, moom amul sañ-sañu bañ. Dafa war a nangu liñ ko.
Mu ngi noonu, parce que sunu ministère, c'est obligatoire.
Alquran la.
Dégg nga, tant que mu ngi tegu ci yoon, ñun dañu war a taxawal nit ki. Te dañ lay gunge soo juddoo ba keroog ngay sàngoo suuf. Soo juddoo, parce que su fekkee da nga bëgg par exemple ñu adopté, adoption, notaire ngay dem seeti. Su fekkee da nga bëgg créer société, notaire ngay dem seeti. Société boobu su juree xaalis, nga bëgg jënd kër, notaire ngay dem seeti pour mu wóor, pour mu dëgër. Ndax nit ki xanaa doo kër kër yi ba am kër ba pare tegoo ko ci fànn yu leer. Dégg nga, su fekkee it tamit da nga bëgg sëy, bëgg def contrat de mariage, notaire bi mu ngi fi pour gunge la. Notaire amul lu mu dul laal ci wàllu.
Mu foogoon ne ma kii mariage yi, loolu dafay yem rek ci mairie.
Déedéet, du yem ci mairie, parce que mën ngeen def contrat de mariage buy organiser seen am-am. Voilà. Ensuite notaire tamit wàllu ndono, notaire a ngi taxaw di ko def nu mu gën a laabee sur la base du code de la famille du Sénégal. Nga xam ne su dee jullit nga, dinañ la gunge ci yoonu jullit, charia, yoonu charia. Su dee leneen nga tamit, dinañ la gunge ci yoonu droit commun. Voilà.
Mais justement, notaire yi ñoom seen liggéey xam duñ koy xam généralement, parce que wax naa ko sànq, bu ñu nee notaire rek ñu tëj te gémmiñ. Tey jii nii peut-être lan moo leen poussé pour ngeen def journée yooyu la?
Waaw, dañoo bëgg rek nit ñi bañ ñoo ragal, parce que ñun li nit war a xam mooy li ma wax sànq rek, mooy ñun kaaraange. Donc d'ailleurs thématique journée yi, c'est le notaire garant de la sécurité juridique. Ñun on est là pour maintenir la paix sociale, on est des stabilisateurs. Donc il faut nit ñi xam loolu, ñeme ñu bu ñu ragal sax frais yi, parce que frais yi tamit ñun ay collecteurs d'impôts la ñu. Dañuy jël di jox buur, donc as néew lañ ciy am. Maanaam par exemple su dee par exemple vente la, kii di courtier bi wala kii di agent immobilier bi, kooku moo ñuy ëppale ci li ñuy am. Pourtant ñun suñu responsabilité civile dañ koy engagé.
Tout à fait.
Voilà.
Tout à fait.
Dama amoon benn question ci li mu wax nii rek, parce que bu ñu déggee notaire rek, li tax nit ñi di gën a daw, parce que tamit dañuy naan tey li ngay fay notaire bi dafa bari. Yaa ngi wax léegi léegi ci sa biir wax que ne li ngeen ci am bariwul, mais tey boo demee di jaay kër, dañ la naan ah, notaire bi tant nga koy jox, dañ la naan exemple lay joxe rek 10 millions. Donc boo déggee 10 millions yooyu, yow nee nga ci 10 millions yi amaana li ngeen ciy am.
10 millions yi, 450 000 lañ ciy am.
Parce que
Te 450 000 yi danañ ci tibb jox ci Jox ci buur ci sunu impôt sur le revenu. Dégg nga, mais li ci des yëpp dañuy collecter pour état. Donc tout ce qui est droit d'enregistrement, droit de mutation. Yow da ñu koy jox rek, jébbal ñu ko, ñun ñu mën la enregistrer acte bi. Voilà.
Du leer na, dégg nga, nee na 10 millions yi ñoom
dañuy def tamit système de péréquation. Maanaam su fekkee da ngay jënd këru 100 millions, effectivement li ngay fay day toll ci li nga investir. Voilà. À côté dinañ def tamit ay actes yoo xam ne doo ñu ci fay presque dara. Su dee procuration, su dee ay 20 000 francs lañ ciy am. Su dee testament, bañ nañ ko ba gunge état bi ci affaire société. Par exemple tey jii sooy créer société 100 000 francs, ñun 20 000 francs nga ñuy fay. Voilà.
Kon transaction yu mag yi daal.
Voilà.
Ngeen di gën a amal.
Exactement.
Li ñuy wax mooy nit ñi, li ñuy wax mooy que ne toujours seen taux yi day élevé comme.
Mais parce que dañoo xamul en fait. Parce que dañoo xamul te journée yi notaires yi di organiser, chambre des notaires, dina tax lu réeroon ñu mën a gindi, li nga xamante ni leer woon seen bopp mu mën a leer. Ñaata?
Waaw, man di ma koy laaj rek mooy soo ne notaire rek, li nit yi di gën a xalaat mooy xaalis bi. Mais tey jii gis nañ ñoo xamante ne également dañu nekk ci ay difficultés yoo xamante ne yu métti lay doon, rawatina ndono. Xam nga ndono dafa xaw a métti. Donc tey lan mooy solo bi nga xamante ne moom ngeen bëgg a yëkkati tey ci ñaari journée yooyu? Ban te gisuñu tamit notaire yi lu gën a bëri ñuy communiquer. Lu ci gën a bëri ci seen liggéey duñu communiquer. Donc tey jii lan mooy solo yi ñaari fan yooyu ngeen bëgg a dajeek askan, te naka ngeen di def ba askan wi ñëw fekk si leen?
Déjà dañ koy samp digg place de l'Indépendance. Comme ça kenn du réer.
Kenn du réer.
Waaw, ku ñëw dana fekk notaire yi jóge fu nekk ci Sénégal.
Ñëw.
Ñëw toog di leen fa xaar pour xelal leen. Ça, c'est la première chose. La deuxième chose moo di ci wàllu thématique bi. Comme ni ma ko waxee, ce sera sur l'importance de l'acte notarié.
L'acte notarié.
Dinañ réunir benn panel boo xam ne président Malick Lamotte moo koy animé. Donc président tribunal de grande instance moo koy animé. Dégg nga, pour wan nit ñi rek ne que li ngay fay, xanaa nga fay mu nga am lu dëgër moo gën nga ñàkk fay ba pare di Am lu yolom, di dem tribunal, di yéeg di wàcc.
Nga am lu yolom.
Loolu rek la.
Ba mu jural la nga perte ko sax yenn saa yi.
Mais comme lu ñu wax rek, notaire moom mooy garant bi, surtout ci wàllum loi, say transaction, njënd ak njaay, wax na ko, wàllum ndono, wàllum mariage bi, ubbi société ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni notaire yi ñu nañ ci rek gunge. Maître Tabara Diop Ndiaye, comme ni nga ko waxee tamit, yéen da ngeen nekk di collecter pour état bi, te loolu yëpp da ngeen bëgg mu leer. Mais je pense que sànq ñaatam lu mu wax par rapport ak seen système de communication, je pense que yéen amu leen droit def ay
Waaw, loolu la, c'est que amuñu droit def publicité en dehors du cadre institutionnel qu'est la chambre des notaires, tout simplement parce que dañuy bañ concurrence déloyale entre notaires. Ñun ñëpp a maase, ñun ñëpp a tolloo. Donc chambre bi rek mooy communiquer. Loolu moo ñu fi toogal sax tey.
Mais lan ngeen di xaarandi ci journée yi?
Ñëpp ñëw en masse, nañ jóge fu nekk, xam ne que ñun gratuitement la ñuy xelal doomu aadama yi. Lépp pour su fekkee dañu am problème bu mu mënti doon wala dañu bëgg song dara, ñu ngi fi pour ci wàllu li ñuy yëngu pour xelal leen.
Loolu ci ñaari fan la.
Ci ñaari fan, 18 ak 19
C'est le 18 et le 19 avril.
Place de l'Indépendance, na ñëpp ñëw, bu kenn manqué.
Voilà, te gis ngeen ni ñu taaroo notaire yi, noonu la seen xol yi taaroo. Dem leen ngeen seeti leen, ah, ñu waxtaan ak yéen, wax leen li nga xamante ni dina rek daal di waaw.
Est-ce que léeg-léeg di ngeen soxlaa ay, comme na nga ko waxee, ñoom de seen côté diine bi la ñuy bëgg ñu defal leen si ay kayit, genre ay consultants religieux wala yu demee noonu?
Waaw, loolu du ñàkk, parce que li ma wax rek, ku ci nekk sa diine dañ la koy appliquer, parce que code de la famille moo ko teg. Donc loo soxla rek, su dee ñun yow xam naa ne que d'accord ma séddale ci wàllu charia.
Waaw, loolu mën na nekk.
Waaw, mën na nekk, ndax ni ñu koy séddalee noonu la ko code de la famille reprendre.
Léegi yow da nga may jël rek, man ma lay faram fàcceel aaya yi.
Waaw.
Nekk mu jaar ci man.
Jeex na tàkk.
Nekk mu jaar ci man. Mu jaar ci man.
Waaw, nga jaar ci moom, joxaale ko bi.
Loo si am rek ngay wut kenn.
Ah non, moom sama jabar la. Moom au-delà de nekk suñu partenaire stratégique, ñoom chambre des notaires du Sénégal, moom sama jabar la. Kon maître Tabara Diop Ndiaye, di la gërëm bu baax a baax a baax a baax. Nee naa ñaar xam na waaye ñett xamul. Donc voilà, di la je te bisoute, hein, comme on dit. En tout cas, merci d'être passé, maître Tabara. Juste.